Képp kuy dund ci àdduna mën na tëdd feebar, te képp ku feebar tamit di nga war a ji lu lay faj.
Àdduna mën na
Li la war a faj nag mu doon lu naturel jóge ci gàncax gi mooy lu gën, te du la jural ay loraange ëllëg.
tamit di nga jóge si gàncax du la jural ay loraange.
Te Seen Home Biotechnologie yooyu produit bio naturel la la andil.
Produit bio naturel la ak si arthrose, rhumatisme, sciatique, rein, foie, yaram, teint bu rafet naturel, intime, hémorroïde ak yeneen ak yeneen.
Ak Seen Home Biotechnologie moo xam muy arthrose, rhumatisme, nerf sciatique, problème rein, ku bëgg a perdre poids wala ku bëgg am yaram, ku bëgg am teint bu rafet te naturel, ku soxla ay gel intime, ku amee ndoxum siti, hémorroïde ak yeneen ak yeneen, Seen Home mën na la defal ay traitement yu baax, naturel te efficace.
Baax, efficace.
Te yemul foofu, Seen Home Biotechnologie moo ngi benn machine détecteur d'anomalie, maanaam ak machine bii bépp feebar bu nekk sa yaram dina ko génnee ñu xam ko, mën la bind seen produit bio naturel yi.
Benn machine maanaam ak
Kon nag boo yëgatee ay jafe-jafe sa yaram, nga bëgg a def consultation wala nga soxla si produit yi, wool Umu Xayri Seen sa Seen Home Biotechnologie mu jàppale la si numéro bii di 77 890 75 87.
seen produit bio. Wala jàppale numéro bi 77 890 75 87 ak des produits naturels pour une vie saine.
Ak Seen Home Biotechnologie, des produits naturels pour une vie saine. Pour nag ñi nga xamante ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, liggéey bi ñuy def, service bi ñuy joxe wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci 77 773 94 83. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am ay clients yu bari. Kon nag bul tardé, wooteel gaaw. Ibrahim Khalilullah alayhi salaam continué na di argumentel askanam.
Di ak
Buur beeg nit ñi jaaxle nañ bi ñu gisee preuve yu dëgg yooyu, amul dara luñ ci mën a teg.
gisee amul
Waaye ak loolu yëpp wuy si wuñu si woote Ibrahim alayhi salaam, te ñoo ngi koy fexel. Si la Ibrahim décidé génn si dëkk boobu ak jabaram Saara ak doomu magam Lóot alayhi salaam, dem gàddaay ngir Yàlla mu màgg mi te jàllale diinewu Yàlla bi.
Magam Lóot gàddaay ngir Yàlla jàllale diinewu Yàlla bi.
Fan la Ibrahim gàddaay? Fan la dem?
Ibrahima gàddaay fan la dem?
Lan la def?
Lan la def?
Lan moo dal Ibrahim alayhi salaam?
Ibrahima
Est-ce que Yàlla mu màgg mi jox na ko ay doom?
màgg mi
Est-ce que Yàlla mu màgg mi may na ko njaboot?
màgg mi may na ko njaboot.
Nit ñee ngi manigancé ngir rey Ibrahim alayhi salaam. Dañ ko bëggoon fexel.
Ibrahima
Si la ko Yàlla jàppale ba mu gàddaay, mu jóge Irak bi mu nekkoon dem ba Palestine.
jàppale nekkoon tukki bu gudd la woon.
Tukki bu gudd la woon. Yonent yi dañuy gàddaay, dañuy parcourir aduna bi.
Dañuy
Yàlla mu màgg mi jàppale na nitu gëm yi ñu gàddaay ci aduna bi ngir moom.
gàddaay ci àdduna, noonu gàddaay di parcourir àdduna bi.
Noonu la yonent yi mel, dañuy gàddaay di parcourir aduna bi. Ibrahim alayhi salaam génn na ak Saara ak Lóot alayhi salaam, jóge Irak dem ba Palestine ci suuf su tedd soosu.
Ak Lóot Irak ci suuf
Ibrahim dëkk na ak jabaram Saara sa Palestine.
jabaram Sara sa Palestine.
Ibrahim alayhi salaam ak jabaram Saara tukkiwaat nañ sa Palestine dem ba Égypte ngir woote diinewu Yàlla mu màgg mi.
Palestine diinewu Yàlla mu màgg mi.
Bi ñu yeggee Égypte, moom ak jabaram kese ñoo gëmoon Yàlla.
Kese
Ibrahim xaritu Yàlla bi dina dundaat benn épreuve bu bees. Xam na ni sa Égypte am na benn buur bu puissant bu fa nekk di agressé jigéen ñi.
Fa nekk di agressé benn da koy
Bu fekkee benn jigéen ak jëkkëram, da koy nangu violé ko. Ci la buur bi yónnee ay soldaam ci Ibrahim xalilullah alayhi salaam.
Xalilullah alayhi salaam.
Bi ñëwee ci Ibrahim alayhi salaam, dañ ko laaj ay question ci ku jigéen kum nekkal, mooy Saara.
Si ko
Ibrahim ne leen sama jigéen la.
ne leen sama jigéen la.
Ibrahim dafa bëggoon wax sama jigéen ci Yàlla, sama jigéen ci diine bi, waaye waxu leen ni du jabaram.
Yàlla sama jigéen, waaye waxu leen ni du jabaram.
Soldat yi dellu nañ ci buur bi, buur bu insisté pour ñu andi ko ku jigéen ki. Ci la soldat yi delloo ci Ibrahim, fekk ko biir këram ak jabaram Saara, ñu essayé nangu ku jigéen ki, bëgg a nangu soxna Ibrahim alayhi salaam.
Soldat yi dellu essayé nangu Ibrahim,
Ibrahim jéem na leen ko tere, waaye soldat yi buux nañ ko.
waaye soldat yi buux nañ ko.
Imagine nag lañu mënee nangoo ak doole jabaru jàmbur ngir dem jox ko benn buur bu injuste.
Benn buur
Ibrahim Xalilullah alayhi salaam mënu ci woon dara, dafa obligé woon toog këram di ñaan Yàlla màgg mi ngir mu sauver jabaram Saara.
alayhi salaam sauvé jabaram Sara.
Dañ ko ko sàccoon, yóbbul ko buur bu dëng boobu ci biir palem. Bi mu yeggee ci pale bi, commencé na ñaan Yàlla mu màgg mi ngir mu wàllu ko ci buur bu injuste bii.
Dëng boobu ci buur bu injuste bii.
Bi ko buur bi jéemee jege rek, Saara dafa ñaan Yàlla, ci la buur bi daanoo.
Yàlla si la
Buur bu injuste bi daanu na, yaramam paralysé na, mënatul bouger.
mënatul bouger.
Ci la ñaanee kon wàllu Saara, ñaanal sa Yàlla bi mu faj ma, dootuma la sa jéem a jegeti.
Ñaane ñaana sa dootuma la sa jéem a jegeti.
Saara ñaan loolu Yàlla mu màgg mi, waaye buur bi jëfewul kàddoom, Jugaat na di ko essayé waat agressé.
Waaye buur bi Di ko
Bi muy ñëw, Sara ñaanaat Yàlla, buur bi daanuwaat paralysé, ba pare di ñaanaat wàllu Sara.
bi daan di ñaan imagine
Imaginel seen boobu, Ibrahim alayhi salaam moo ngi ñaan Yàlla mu màgg mi, Sara tamit moo ngi ñaan Yàlla mu màgg mi, te buur bi saabu paralysé day ñaan wàllu Sara radiyallahu anha.
moo ngi ñaan Yàlla Sara radiyallahu anha.
Sara ñaan na Yàlla mu màgg mi, Yàlla faj buur bi deuxième fois.
Faj buur
Buur bi jugaat waaye jëfewul kàddoom ba tey, mu ngi jéem a agressé waat Sara ñetteelu yoonam.
waaye jëf Sara ñaan Yàlla
Sara ñaan Yàlla mu màgg mi, buur bi paralysé waat ñetteelu yoonam.
waat mu ñaan ñaan sa Yàlla bi mu faj ma.
Mu ñaanaat wàllu Sara, ñaanal sa Yàlla bi mu faj ma. Bi mu ñaanee loolu Yàlla, buur bi weer daal di jóg woo soldat mi: "Au soldat, au garde, ñëw leen."
Daal di jóg oo garde, ñëw leen.
Bi ñëwee mu ne leen nañ jël Sara ndax seytaane la, seytaane la.
Sara
Ba pare mu may ko benn mbindaan bu tudd Xaajaar.
daan bu tudd Xaajaar.
Sara ñëwaat na ànd ak Xaajaar ci Ibrahim Xalilullah alayhi salaam. Bi mu duggee, Ibrahim laaj ko la moo fa xew.
Xalilullah alayhi salaam laaj ko xew
Si la ne Yàlla mu màgg mi sauvé na ma ci nit bu injuste bi, Yàlla mu màgg mi sauvé na ma ba pare jox ma mbindaan bi di Xaajaar.
ma si nit moom bi naan bi di Xaajaar.
Si la kon Ibrahim, Sara ak Xaajaar delluwaatee Palestine ngir benn étape bu bees ci étape bu dund Ibrahim Xalilullah alayhi salaam mën a tàmbali.
Xaajaar delluwaatee Alayhi salaam mën a tàmbali.
Ibrahim Xalilullah alayhi salaam, jabaram Sara ak Xaajaar delluwaat nañ Palestine. Bi ñu ñëwee, Sara seetlu na ni Ibrahim màgget na te amagul doom, Yàlla may ko doom.
Xaajaar delluwaat màgget na
Si la ko may kon Xaajaar, jël ko, takku ko, mun naam Yàlla dina la si may doom.
la ko may Xaajaar jël Yàlla dina la si may doom.
Si la Ibrahim takkee kon Xaajaar.
Takk
Xaajaar moo wasin taawu Ibrahim Xalilullah alayhi salaam. Ibrahim tuddee ko Ismaahil alayhi salaam, mooy doomam bi mu njëkk a am.
Xalilullah alayhi salaam Ismaayil mooy doomam.
Ibrahim dafa bëggoon lool ci doom ji.
Dafa bëggoon
Mbégteel Ibrahim danaan jur firaange Sara.
jur
Sara dafa bëggoon Ibrahima Xaajaar sori ko.
Xaajaar sori ko.
Si la Yàlla mu màgg mi digalee Ibrahim mu gàddaay ak jabaram Xaajaar ak doomam Ismaahil alayhi salaam ci benn suuf su désert, ci benn tund bu amul mbay, amul ndox, amul kenn ku fay dund.
Màgg ak jabaram Xaajaar Ismaayil ci benn suuf xamul mooy gàddaayil oo Ibrahim.
Mooy fan? Mooy Màkka. Gàddaayil oo Ibrahim. Ibrahim dem na ànd ak jabaram Xaajaar ak doomu Ismaahil bi soog a juddu, andi leen ci suuf su désert, ci tund bu nekk ci diggante montagne yi, ci suuf si nga xamante ne amul mbay, amul ndox, amul nit, amul picc, suuf su amul dund.
Jabaram Xaajaar ak doomu Ismaayil leen si nekk si diggante si suuf si xamante amul suuf su amul dund.
Si la fa bàyyi jabaram bi ak bébéem Ismaahil.
Dafa bàyyi bi ak bépp
Liñ dese woon ci ndox ak ci tàndaar ma bareetul, bàyyi na leen fa.
si tànn
Si la Xaajaar toobee ci ginnaawam di ko laajaale: "Oo Ibrahim, ak kan nga ñu bàyyeek?"
ginnaaw ak kan nga ñu bàyyee?
Waaye Ibrahim tontuwu ko. "Oo Ibrahim, kan nga ñu dénk?"
Waaye Ibrahim ko, Ibrahim, kan nga ñu dénk?
Ibrahim tontuwu ko. Si la ko Xaajaar newee kon: "Oo Ibrahim, est-ce que Yàlla moo la digal lii?"
La ko kon est-ce que Yàlla moo la digal lii?
Ibrahim xool ko ne ko: "Waaw, suñu borom mu màgg bi moom ko digal."
Ibrahim, waaw, suñu borom bu mag la ko Xaajaar newee Yàlla duñu seetaan, Yàlla duñu seetaan.
Si la ko Xaajaar newee kon: "Kon demal, Yàlla duñu seetaan." Ibrahim Xalilullah alayhi salaam bàyyi na leen ci suuf si désert, ci diggante montagne yi, ci tund bu amul dund.
Alayhi salaam
Ibrahim bàyyi na leen fa.
Ibrahim bàyyi na leen fa.
Ba pare mu dem ci catu benn montagne, daal di yëkkati ñaari loxoom jëmale kaw asamaan, tàmbalee julli ci Yàlla ngir ñoom.
Julli si
Oo suñu boroom, teg naa benn wàll sama njaboot ci benn tund bu amul dund.
si benn tund ban Yàlla borom
Ban tund? Mooy Màkka. Mu ñaan Yàlla: Oo suñu boroom, nañu motal julli, defal kon xolu yenn nit yi jublu ci ñoom te nga dundal leen ak ay fruits, mun naam dinañ reconnaissant.
xool yenn nit dundal naam dinañu reconnaissant.
Xaajaar ak Ismaahil des nañ ci suuf si désert boobu, ci suuf si dees yi.
Boobu si jeexal
Jeexal nañ ndox beeg ñam bi. Ci la bébé bi nekkee di jooy, di yuuxu ndax xiif.
jooy di Xaajaar Yàlla du ko seetaan, waaye kenn ku ñëw pour dimbali leen.
Lan la Xaajaar di def léegi? Xam na ni Yàlla du ko seetaan, waaye amul kenn ku ñëw pour dimbali leen. Si la yéegee kon ci benn colline bu tudd Asafa, après mu dawaat jubal ci beneen colline bu tudd Almarwa. Moo ngi daw ci diggante Asafa ak Almarwa di woote: "Kan moo may wàllu?
Safa woote na kuy dégg sama woote bi, kuy dégg sama woote bi.
Am na kuy dégg sama woote bi?" Daw na juróom-ñaari yoon, mu jeexalee daw bi ci Almarwa. Bi mu jeexalee ci colline boobu, ci la déggee benn baat ci wetu doomam ji.
Daw bi benn baat
Mu gis takk ndeeru nit ci wetu Ismaahil, xale bi doon jooy xiif ak mar.
bi doon jooy
Suñu yaay Aajaar daw ci doomam ji ngir wàllu ko.
si doom
Ci noonu malaaka Jibril alayhi salaam Jibril ci boppam moo wàcc, mu dóor suuf si ak benn laafam, ci la benn source ndox feeñee.
Jibril alayhi salaam
Ban ndox? Ndox mu gën ci ndox yi ci àdduna bi yépp, mooy ndoxu Zamzam, ndox mu gën a sell ci àdduna bi, ndox mu tedd.
Ci aduna bi ndox mu tedd.
Bi tuuti ndox rek tàmbalee tuuru, yaay Ismaayil dafa gaawantu ci ndox mi ngir may doom ji mu naan.
Mais ngir naan bàyyi
Dafa gaawantu, bu bàyyi woon ndox mi yépp tuuru, Zamzam day nekk benn dex bi tuuroo ci source boobu.
bi tuuroo ci suuf boobu.
May na doom ji mu naan, mu naan tamit tuuti ci ndox mi. Ci la ko Jibril alayhi salaam laajee, kan la leen Ibrahim bàyyeeg?
Bi alayhi salaam lan la leen Ibrahim bàyyeeg?
Ci la ko Ajaar tontoo ne ko Yàlla mu màgg mi lañuy bàyyeeg.
Ko Yàlla mu màgg beeg.
Jibril ne ko Yàlla mu màgg mi du leen mës a seetaan ngeen réer.
Yàlla mu mën ba pare bi
Ba pare Jibril ne ci bërëb bi dina am këru Yàlla te xale bi ak papam ñoo koy tabax.
papam ñoo koy tabax.
Après loolu ci la Xaajaar ak Ismaayil dundee ci tund boobu. Yàlla mu màgg mi jox na leen ay fruits ak ay ñam. Benn bis benn caravane arabe bi fa jaaroon jóge ci sud bi sa Zorom, dañoo gis ay picc di naaw ci bërëb boobu. Ci la ñëwee fekk fa ndox ak ay ñam. Ci la Xaajaar yaay Ismaayil nangoo ñu des fa ak moom ak doom ji ci tund boobu. Ci la arabe bi dundee ci suuf si tedd soosu. Noonu la Màkka tàmbalee ak histoire am.
Tàmbalee ak histoire am.
Ibrahim Xalilullah alayhi salaam fekk na boobu mu ngi dund Palestine, danaa ñëw Màkk ngir seeti doom ji di Ismaahil. Léegi Ismaahil màgg na, mu ngi ànd ak papam Ibrahim. Ismaahil alayhi salaam commencé na di foo. Ibrahim dafa bëggoon lool doom ji, da ko am fekk ni màgget na.
Am fekk ni màgget na.
Bi Ismaahil amee atu ànd ak jàppale papam di foo, Ibrahim daf ko ne, oo sama doom, Yàlla mu màgg mi daf ma digal.
Yàlla mu màgg mi daf ma digal.
Lan la la digal papa?
Lan la digal papa?
Yàlla mu màgg mi daf ma digal ma sacrifier la ngir moom. Allahu akbar. Doom ji mu xaar ay at soo ko am la ko Yàlla mu màgg mi digal mu rendi.
Màgg mi digal mu rendi.
Est-ce que Ibrahim dina def loolu?
Ibrahim
Est-ce que Ibrahim alayhi salaam dina rendi doom ji nga xamante ne toog na ay at soo ko am?
toog na ay at soo ko am.
Doom ji tamit mbaa dina ko nangu? Est-ce que doom ji di Ismaahil dina nangu ñu rendi ko ngir Yàlla mu màgg mi?
Ngir Yàlla mu màgg mi.
Saara tamit fan lay mujjee? Est-ce que Yàlla mu màgg mi may na ko doom balaa moo gaañu? Loolu la ñuy gis épisode 4 bu mujj bii di ñëw, incha Allah.
Incha Allah.
Histoire Ibrahim Xalilullah alayhi salaam, lii moo nekkoon épisode 3 bi. Bu fekkee neex na la, bul fàtte nga aimé vidéo bi, partager ko ak sa xarit yi, ndax ku nekk war na xam jaar-jaaram.
War na xam jaar-jaaram.
Bu fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bii vidéo yam solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activer cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek danga ko am ci sa YouTube directement. Wasalaam. Pour nag ñi nga xamante ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, liggéey bi ñuy def, service bi ñuy joxe, wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci 77 773 94 83. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am ay clients yu bari. Kon nag bul tardé, wooteel gaaw.